Ñu dem. Présentation. Présentation. Septième combat de la soirée. Huitième combat.
Waaw, mais ana Baye Fall yi?
Ay ca Mbacke Faye. Ay ca Bouba. Que le meilleur. Kaña.
Waaw. Bëgguma la.
Ay ca Liss Ndiago. Ay ca Liss Ndiago. Ay ca, ay ca, ay ca. Ay ca Liss Ndiago. Ana sama doom bi.
Cekin, cekin.
Maa la ko. Ah, xeexu Ndiago du jeex. Xeexu Ndiago du jeex de.
Ana xale yi ñoo bëgg waay Baye Fall yi. Dagi dagi. Ana tagi dagi.
Ayca mbokk yi, ñu jàll ci combat boobu di dox ci diggante Bouba bu Malika ak Mbacke Faye bu Parcelles. Arbitre baa ngi wax ak ñoom li lamb bëgg ak li lamb bëggul. Journée Albourakh Events la ñu nekk tey le samedi le 19 juillet 2025. Arbitre ba laaj na ay jugeam, laaj na ñaari mbër yi, nee na leen ñëw leen taxaw fii sama kanam. Ndeysaan, arbitre sifflé na génn seen diggante ñoom ñaar. Bouba moo ngem boo ngem lu xonq li, mooy teint clair bi. Mbacke Faye moo ngem boo ngem bu weex bi, sol kiisaar bu noir bi. Ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo. Mbacke Faye, Bouba, moom bokk na ci combat yi gën a neex ci journée bi. Mbacke Faye, Bouba ñu ngi lewaatoo. Diggante Parcelles la ak fi nga xamante ne bii moom mooy Malika. Ndeysaan, Mbacke Faye, Bouba. Mbacke Faye mi ngi jiital pied droit, Bouba jiital pied droit. Attention, Mbacke cokkaas na, cokkaasaat na, Bouba remise. Attention, ña ngay xeex, Bouba daw na jàpp, Mbacke rasu, Bouba ngay jàpp, Bouba ngay wut ngemb, Bouba ngay wut ngemb, Mbacke ngay raxu rasu. Laa ilaaha illallah. Mbacke Faye, Bouba, attention, Mbacke ngi door ay uppercut yu sew ci suuf. Mbacke bloqué na li nga xamante ne bii moom mooy loxo droit bi. Mbacke Faye, Bouba. Mbacke jëlee na loxo bi, door na. Laa ilaaha illallah. Attention, Mbacke Faye, Bouba jàppante nañu. Ku ne am na sa benn loxo, génne sa beneen loxo di dóor. Attention, Bouba ngay wut ñaari loxo, Bouba ngay bët, Bouba ngay bët, def na demi flexion, jóg na, ay tana jongale na ko, daan na ko. Laa ilaaha illallah. Bouba daan na Mbacke Faye. Bouba daan na Mbacke Faye. Ne woon naa leen xale bi dafa mën a bëre, ndaanaan la, mbër mbër la. Laa ilaaha illallah. Bouba daan na Mbacke Faye, da koo bët, def demi flexion, def rotation, tibb ngemb la.
Jargandalu daan ko jël bu rëy. Laa ilaaha illallaah, ñoom ñaar songante nañu, looloy làmb.